10 avril 92 à Sédhiou, Sadio juddu nga. Benn at, 2 at, 3 at, 11 at nga ñàkk sa papa. Yombul ci xale bu toll ni yow dékku ko. Sa yaay, sa nijaay ak sa maam ñoo la yar. Sa waa famille toll lañ xam. Yow football nga bëgg. Da nga bëgg a mel ne Ronaldinho, waaye duñ ko nangu. Da nga dëgër bopp, di nga topp li nga bëgg. Tawee nga dëkk ba, ñëw nga Dakar, dem nga seen Mbuur, def nga ay test te jàll nga. Léegi yaa ngi Génération Foot ci place bu wóor. Sadio, 5 at yi di ñëw di nga ci tukki te sa waa famille kenn du ko yëg. Sa yaay, jour bi nga koy woo di ko wax, du ko gëmee, du gëm ni doom ji jàll na te mu ngi ci yoonu tekki. Janvier 2012 commencé nga football FC Metz, club bu France. Def nga fa 19 match, waaye sa talent ba tey feeñagul. Sadio, saison bii di ñëw, club biñ naa Red Bull te mu nekk Autriche dañ la fay xaalis bu bari pour nga ñëw fa. Ak club boobu di nga dugal ba doyal, di nga jël tamit championnat Autriche 2013 2014 ak coupe Autriche 2014. Waaye des na, ndax di nga changé waat club. 2015 yaa ngi championnat Angleterre ci club bi ñu naan Southampton. Dugg nga ci histoire championnat boobu ndax lan? Ci 3 minutes nga dugal ñetti but, lu mësta am. C'était le 16 mai 2015 face à Aston Villa. 2016 Liverpool dafa bari ci yow, 35 millions d'euros lañ la jox pour nga ñëw fa. Bi nga ñëwee Liverpool, yow, Salah ak Firmino la ñuy woowee le triplé magique, ça claque des buts. Moo tax it def nga lu sénégalais mësta def. 2018 dem nga finalu Ligue des champions, ñàkk ko, waaye 2019 yaay ki ko moom. Waaw, jël nga Ligue des champions, sénégalais yépp kontaan nañ ci yow. Lenn moo la dese, muy Coupe d'Afrique ak Coupe du monde. Sadio, da nga teel a xam li nga bëgg, topp ko ba Yàlla may la li nga am yépp. Nit ku nekk am na yoon, moo xam mu topp ko wala mu bañ ko topp, mu xam ko wala mu bañ ko xam. Waaye yow Sadio, sa yoon xam nañ ko te mooy yoonu jàmbaar, et tu mérites bien des pouces bleus.